Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu ñëw fekk la ci inauguration bi nga xam moom la Jumeau Afia di def. Ñu bëggoon xam rek yéen seen diggante ba tax na teewaay bi.
Voilà, ñu ngi lay fay, di nuyu internautes yi nga xam ne ñoo taamu seen bile. Simon Afia yi nag suñu ay frère lañu, suñu ay xarit lañu. Wax dëgg Yàlla, saa yu ne bu Carrefour soxlaa dañuy dagg seen yitte yëpp ñëw te duñ leen ci laaj dërëm. Bu ñu amee bis bu toll nii, amuñu lu dul lii. Wax dëgg Yàlla, c'est très normal ñu def déplacement ñëw fekk si leen fii Ouest Foire.
Bi nga ñëwee en tant que nga xam li nga xam ne moo di boutique, ñëw fekk say xarit am ko, ban sentiment nga am?
Kontaan laa def, ndax lii rek moom la réew mi soxla, lii rek moo mën a jëmale doomu aadama kanam, surtout jeune. Wax dëgg Yàlla, suñu tàmbalee ci nii defar ko, wax dëgg Yàlla mu yànji, ku ko gis xam ne investir nañ fi xaalis. Ñaar bi ki desaat mooy ñu woote nit yi daal di ñëw. Loolu nekkaat lu ama am solo, lu day wane ne séq nañu ak ñëpp jàmm. Maanaam képp ku fi ñëwul rek da nga leen a fayul seen bor, mais bu ñu leen fayoon seen bor, station ba la nit di taxaw pour bëgg a agsi fii mu tëleen. Di leen encourager rek, di leen ñaanal.
Tey bi nga ñëwee, comme ni nga ko waxee rek, te li waral coow li Wally Ballago Seck la, tey lan ngay wax kooku nga xam ne moo jàppale jeunes yi?
Voilà, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne ko nii rek la. Xam nga artiste la, day joxe ay leçon ci kàddoom, di joxe ay leçon ci jëfam. Li symbole bu rëy la. Yaakaar naa bu artiste yëpp doon def nii, yaakaar naa ñu topp ci seen ginnaaw dinañ am leneen lu ñuy def. Mënoon na leen a jël rek bàyyi leen ci ginnaaw ñu koy sinabal ak yu kenn xamul, mu yëkkate ay wecce di leen may. Lii nag dafa wane ne may nit jën, jàngal ko ni ñuy nappee moo ko gën. Li nag exemple bu rëy la. Di ñaanal Wally Ballago Seck, Yàlla sàmm ko, aar ko, dëgëral ko, ba itam ñuy dem ba ca kanam, ñoom ñuy inauguré yeneen ak yeneen. Yàlla mën na ko.
Temps yi nag mu mel ni coowal téléphone yi dafa am seen diggante, ba sama waay nee na nawloowu la.
Non, tey nag bëgguma wax ci wax.
Bu laal na la, nee na nawloowu la de.
Waaw, d'accord, ma merci beaucoup, man nawloo naa ko. Tey bis bi laajut loolu, bisu inauguration la, sunu frère lañ fekk si bi ñu sañoon rek ñu wax ci ca kanam tuuti, incha Allah bu ñu paree ñu wax ci leneen.
Nee na yéen yoroo leen moom ay 300 millions lay laal di ndey.
Waaw, ñun yoruñu, ñu ngi sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla, yoruñu, dëgg la.
Mais lan moo tax kii boobu ngeen di créer, wala yéen a ko créer pour seen tour gën a aju, wala bac de?
Showbiz la rek, xam nga showbiz la. Kenn ku nekk da ngay def sa marketing de communication, ku ne la nga jàpp ne xëy na boo ko defee sa yëf yëkkati ko ci ngay nekk rek, loolu la, mais.
Mais dafa mel ni dafa dem ba ngeen ko dëggal yéen ñaar seen diggante.
Non, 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 amuñu benn problème, on est des frères, dañuy déggante, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Ana ban conseil ngay bàyyi
Voilà, jumeaux yi amul conseil, amul secret, jàpp rek te bàyyi góorgóorlu. Début bi mën naa métti, ñu maytu leble bi, bàyyi leen leble, bu leen leble, dégg ngeen. Voilà, su ko defee li ki des Yàlla mën na koo mottali.
Tout tax nga ni bu ñu leble?
Ah, parce que bu ñu dee leble la ñu tëj ah.
Te da ngaa jàpp ni Sénégalais yi moom dañuy leb rek.
Non, maanaam déedéet sax, xam nga leble mënul ñàkk, waaye maanaam da nga chargé soxlawaat bagage, soo jëlee soxla ko da ngay dem lebi jiwaat marchandise, bu yàggee da ngay tëj. Ça veut dire que nañu góorgóorlu ci jaay bi, lu métti métti rek ñu toog, Yàlla bëri na sutura, incha Allah dina baax ñoom.
Affaire bi daal Carrefour la, ñeneen ñi jaayuñu téléphone, yaay jaay téléphone.
Waaw, Carrefour moom mooy jaay, moom la Sénégalais yi bëgg. Tey ña nga woon fële ca Parcelles Assainies, boutique yaa ngi xat, nit ñaa ngi woote, embouteillage bi bari na, te ñu ngi waaj yu ama am solo yoo xam ne bientôt incha Allah dinañ ci wax, parce que ñu ngi ci ay programme.
Wax na ba dugal boppam parce que ne day dem def arnaque.
Waaye yow mi dool dem bu dégg ko micro bi moom.
Ba dëggal bi ne day def arnaque bi, arnaque.
Waaw, xam nga kuy
Day jox chinois bi lu baree bari def arnaque.
Loolu nag da nga koy woo moom nga laaj ko ko.
Léegi xaaral ñu fene ci jumeau ya.
Waaw.
Teewaay bi nga xam ne def na ko, mu nekk loo xam ne rëy na ci yéen, lan ngeen sant?
Non, si dëgg la, seexu naa moom, wax dëgg Yàlla, ñu nag moom dafa nekkul tey, barke Serigne Touba, parce que dañoo déggante téléphone, kenn ku nekk woonan la ne la suñu bis moom nañ am, comprendre nga, kenn ku nekk nag bëgg nañ nga ñëw, parce que kenn ku nekk woon nañu ñu demal la fu nekk, comprendre nga. Seexu naa geste bi mu def, barke Serigne Saliou Mbacke, daf ma bett. Gi nga nit balaa nga koy xam yow nga xewle, nit sa nit dëgg balaa nga koy xam yow nga woote. Barke Serigne Saliou Mbacke, fonk naa ko bis ni ko tey, jàpp naa ko bis ni ko tey, barke Serigne Touba, voilà.
Mais tey ji gis nga li nga xam ne Wally defal na leen ko, te ñu bëri dañ daan wax ne dañuy topp Wally rek, mais tey ak lii mu def am na réponse.
Waa dëgg la, parce que lii nii tontu la, parce que moom si tontu lay dox, comprendre nga. Dégg na nit ñi di wax seexu Yàlla yi topp Wally, dem leen ngeen liggéey, parce que doful, mais mi ngi si TikTok bi di lire suñu commentaire, comprendre nga. Kenn ku nekk moom mi ngi lay seetaan, mi ngi lay lire. Léegi ba nit ñi naan seex yi liggéeyuñu, topp Wally, topp Wally, topp Wally nag, léegi nag résultat baa ngi nii. Voilà, topp Wally bi Yàlla xam na ni séntu wuñ ci woon sax lii, barki Seydina Mouhamed, parce que ñu nag moom Mame Serap Fall moo dox suñu diggante.
Dara doxul suñu diggante lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Barke Serigne Touba, daf ñoo bett, daf ñoo sagal, daf ñoo sigil, daf ñoo wan léegi yoon bi nii la. Comprendre nga? Kon kooku noonu, wax dëgg Yàlla, mënuñu ko fay. Barke Serigne Saliou Mbacke. Mais nit ñi nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Wax ju ñaaw yëpp jaru ko. Barke Serigne Saliou Mbacke, du ñu sañoon tey lii nii Jean si mooy taxawal, ñoom dañ koy taxawal. Comprendre nga? Mais Yàlla mooy maye. Barke Serigne Saliou Mbacke, nekkul suñu jikko, nekkul suñu mën-mën, nekkul ñu lu ñu attan. Yàlla moo ñu dénk cër bi. Barke Serigne Touba, ñun ay xale yu ndaw dañuy taxawal, ñuy taxaw. Barke Seexul Xadim.
Te buñ nee diw baax na, ndax na mbokk yaa ko wax, ndax sa yaay tamit def na fi témoignage boo xam ne li mu wax ci yéen rafet na, ndax da ngeen ko bëgg, da ngeen a kolewu ci moom.
Waaw, parce que ñun sama yaay nañ am. Comprendre nga? Ñun ku ñuy seet nañu fekk sama yaay, ku ñuy wër ba sonn gisoo ñu. Yàlla xam na ni doo ñëwee sama kër yaa nga fekk ñu fa ñu toog, parce que moom nañ am, moom nañuy waxtaanal, lu ñu dugg mu xam, lu ñuy génn mu xam. Place bi ba ko Waly njëkk a taxawalee, barke Serigne Bamba, bañ ko ko waxee da doon tuur xewal. Barke Serigne Touba Mbacke, nit ñi man lay ñaan ñu bàyyi ñu te Yàlla tax ñu liggéey, parce que ni ñu mel defuñu ko suñu bopp, Yàlla moo ñu ko def.
Jumeau mi ngi lancé message wax nit ñi nañ ko bàyyi mu liggéey, comme si que dafa am ñoo xam ni dañuy am lu négatif lu ñuy teg ci seen.
Waaw, xam nga rek Sénégal moom, xam nga dëkk wax njaay la, comprendre nga, dafa naqaree dundee. Suñu papa da koy wax, Waly Seck, danaan Sénégal moom yaa ma gën a xam. Xam naa côté boobu lay waxee rek. Waaw, mais ñun ñoom yaakaar naa ne Yàlla moo ñuy sàmm, Yàlla mu ñu bind ñuy ay seexu Yàlla moo ñuy sàmmal boppam. Waaw, foofu laa koy sànnee message waaw.
Ñu gis tamit sa yaay def na témoignage yu am solo ci yéen, te buñ nee ndax diw baax dañ naan mbokk yaa ko wax, sa yaay wax.
Waaw, sama yaay dañoo yar, xam ñun ñooy ñan, ndax jigéen yar la yombul, yombul. Tuxuñu, naanuñu, sàccuñu, fennuñu, jom nañ ko musa wan. Bu ñu juróo ba léegi musuñu ko jooyloo. Benn yoon laa mus a gis fu ñu ko jooyloowee, mooy ñu jëndal ko xarum Tabaski bett ko. Jour woowu laa gis ronkoñam tuuru. Mi ngi noonu. Kon moom c'est normal mu wax loolu. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, bëgg naa, kontaan naa, jërëjëf.
Ay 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 léegi léegi ay ay.
Su ma xamoon fi nga yaroo jumo ma yaroo ji fa dëgg dëgg taan doomi waale.
Bu ma xamoon fi la yor ma yaroo ji fa wala su ma yaroo ma fa yar moo
Su ma xamoon fi nga yaroo ma yaroo ji fa xaritu jumo doomi baaba. Babay woo naa la. Amadou Thiam Fatim Sey ay waay Babay.
Doom dayam doom ju baax ndeyam, yaay ju baax mooy jur doom ju baax doom dayam.
Xabaar bu suuf yi xabaar way naa la. Babay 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 déggal xabaar xabaar xabaar.
Waxuura daqa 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 xuura te du ko daqa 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 du
Ay waay sax. Amadou Thiam Fatim Sey waaw waaw. Yaay Faal yaay Faal yaay Faal bu Sëriñ Afiya yaay Faal yaay Faal yaay Faal bu Sëriñ Afiya yaay Faal yaay Faal yaay Faal bu Sëriñ Afiya xabaar xabaar yaay Faal bu Sëriñ Afiya. Yaay Faal dëgg dëgg taane waas wala fekk Cheikh na waas
La ilaha illallah.
Yaay Faal bi bu Cheikh Ibrahima Fall
Yow rek danga ne ko diggante Ngor Diop, yaa teral sa ndey, yaa teral sa ngor, li nga waru gar la deesu la.
Yaay Faal bi bu Cheikh Ibrahima Fall lampu.
Mooy sa dégg ko ba Fall te ko koy bégal, yaa ngi wayu ko baax di gën maa koy.
Yaay borom liggéey dëgg dëgg yaay Faal bi woo naa la.
Judd di ko judd, màgge di ko màgge, defe di ko defe eni na la déggal ba nga fekk dina
Wala leen Momar Momar sama waa ji dëgg dëgg taan jàmbaar nga. Dëgg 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 taan Momar jàmbaar nga, man de wóolu naa la.
Te déggal.
Nga di gone nangu liggéey lool, fonk say waajur, dimbali nga leen.
Jiitu nga leen sànni karawaas gi dal nga leen ci lu mun ko fi yaa ngi way ko baax ay.
Dëgg dëgg taan Momar man de wóolu naa la eh Momar.
Dëgg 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 ñagi ñagi na jëm ak ne la ñu dem tëddi, yaa ngi way ko baax de.
Su ma xamoon fi nga yar Momar ma yaroo ji fa dëgg dëgg taan doomi waane.
Seen loxo ca kaw, sama yaa ngi nii, seen loxo ca kaw, ma waali moo ngi nii.
Amadou Thiam Fatim Si oh doomi baaba.
Ay yaa ngi may dégg li ma xam ne li ma mën ay.
Su ma xamoon fi la yar Momar ma yaroo ji fa sama waaje man de wóolu naa la.
Li ma mën ay li ma xam li ma jàng ma ne loolu la.
Oh Bokari Momar.
Dogal ba nga dem ci keppaaram mu faj sa aajo. Ku sa aajo na dafa faju nag doo jege keppaaram. Yàlla yàlla man sama nit la, fu ma fekk teral ma, fu ma ko fekk dinaa ko wax lu baax.
Yaay seet, yaay gis. Yaay seet, yaay gis. Yaa wat lépp gis. Mais sama yaay ji laa bëgg nga ñaanal ko bu baax a baax. Mu gudd fan, mu wér. Ñaanal ko ñëwal yaay Fall, ñëwal ci biir bi. Nan dem, yaay seet, yaay gis. Engagement yu wóor laa gis yow. Salaam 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 salaam, boutique bi am na gan.
Salaam, boutique bi am na gan. Salaam, boutique bi am na gan.
Waaw, envoyé naa la ko, waaw.
Baba Lo. Waaw. Boutique bi am na gan.
Am na gan bu baax.
Ki nga xam ni mooy set muy leer. Ki nga xam ni mooy dine yi. Ki nga xam ni mooy xam-xam bi. Ki nga xam ni mooy set. Moom la Waly bëgg, moom la Waly wóor. Yegg si na. Eh gay, eh gay, eh gay. Gay, ku ma laaj ku ñëw, yal na Yàlla fay. Laaj leen ma ku ñëw.
Kan moo ñëw?
Gay, laaj leen ma ku ñëw.
Papa, kan moo ñëw?
Gay, laaj leen ma kan moo ñëw.
Papa, kan moo ñëw?
Borom jinne yee ñëw. Borom xam-xam bee ñëw. Borom gis-gis bee gis. Borom mi leer yee ñëw. Yaay Fall, Yaay Fall, Yaay Fall. La ilaha illallah. La grand voyante moo ñëw. La grand voyante moo ñëw. Yaay Fall bi. Chaque année nga def gàmmu gu rëy sa biir kër, def benn, def caravane, jox ko nit ñi. Yaay Fall, Yaay Fall, Yaay Fall.
Salaamaaleykum mbooloo mi.
Yaay Fall moo ñëw. Coow.